Conseil tuuti rek.
Waa, lu xew, ma chérie?
Man jànq la, damay liggéey benn kër.
Waaw.
Patron bi may liggéeyal jëkkër. Moom daal man comprendre ma moom bu jabaram kiiwee liggéey. Maak moom ñoo fii des ci kër gi.
Waaw.
Moom daal bu ñëpp demee ba maak moom kese ñu des ci kër gi.
Waaw.
Moom mu may lambatu di ma naan Yàllaa la sàkk, fu ne mu lambatu ma tey tey tey. Damaa dugg ci TikTok bi sànq kii la seen sa live bi, ma ne xam naa kii daa ñëwaat, comprendre fi may waxee.
Waaw.
Ma ne xaaral ma yegg expliqué ko, di ma lambatu lu ne mu def ma ko daal. Man temps yee amoon na ak jabar ji problème, ma ne damay bàyyi.
Waaw.
Mu naan ma déedéet buy bàyyi, toogal. Moom daal def may lambatu, ma ne xaaral ma woo la nga jox ma tuuti conseil, ma xool ndax damay arrêté wala nan laa mën a def.
Sa patron bu jigéen yow moo lay làmbatu yow?
Déedéet, ku góor gi.
Asafula, ku góor ki moom moo lay làmbatu bu jabaram demee liggéey?
Waaw.
Dalay fekk nga toog nii rek mu ñëw di la làmbatu.
Lambatu waa, mu ne Yàlla moo la sàkk, affaire yooyu. Tey tey la ma ko mujjee def.
Yow tamit bu ñëwee làmbatu, fu mu lay làmbatu noonu, day jël ñëw rek jël loxoom dugal ko sa taat yi noonu nii, comme si ce n'est rien fait.
Si ce n'est rien fait ci sama taat yi, wóor na Yàlla.
Waaye yow kon xanaa tuunu neen ngay def, yow doo sol dara, da ngay toog rek yow tamit nii rek, ku ñëw rek am accès si sa taat yi gratuitement noonu, waaw.
Du loolu de, damay sol yére, mais xam naa daf maa bàyyi xel su may kii nii, su may liggéey si nii. Xam naa daf maa yàgg bàyyi xel ndax xam ne su ma ñëwee damay simee ku solaat beneen yére lu ma mun a liggéeyee.
Waaw.
Waaw, ci loolu la may lambatoo, fu ne mu laal ma ci. Man nag duma koo rus, man de nee naa xaaral ma wax nga jox ma tuuti conseil ndax man damaa bëgg a arrêté déjà.
Waa déedéet, attends, man dama bëgg a xam mooy yow bu lay làmbatu nooy def, da ngay toog rek mel ni ku ñu takk ay loxoom?
Déedéet, du ma toog de, dama ko ne man bàyyi ma.
Bàyyi ma, ok. Waa léegi nga ne la loo bëgg? Bàyyi ma la koy wax, moom dañ koy làmbatu mu naan ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, mbete koy wax ak doomam bu jàpp yéreem. Ok, léegi nga ne loo bëgg ñu wax la, un conseil la.
Nga conseil ma rek tuuti maay des si.
Ma chérie, Conseil bi ma lay jox mooy tout simplement ñaataat nga am balaa ma lay ramasser?
Waaw. Am naa 21 ans.
21 ans nga am?
Waaw.
Ma chérie, 21 ans, sa patron boobu ñaata at la am?
Xaw ma sax mag la de.
Paa la wala demi paa wala jeune?
Demi paa la, lu zone.
Ah, demi paa la.
Demi paa la.
Ma chérie, 21 ans nga am, amoo 10 ans, amoo 5 ans, ba yow ñu la jàpp la di la làmbaatu noonu, di la baraj barajee, ngay toog naan tout simplement da nga am kersa. Ma chérie, loolu du kersa de, peut-être lim lay làmbaatu dafa neex, nga bàyyi mu zir, nga bàyyi mu glissé, je sais pas. Kon làmbaatu yi dalaa neex.
Wóor na Yàlla neexuma, man damay arrêté nii sax maay des ci damaa dugg ci sa kii bi rek gis ngay laaj, man xaaral ma dugg nga jox ma tuuti conseil, mais man damay arrêté.
Waxuma la arrêté de, waaye munoo koo wax jabar ji xanaa?
Hii, su ma ko waxee jabar ji damay ragal ñu am problème ñoom ñaar ñoom ñaar.
Waa kon comme munoo ko wax jabar ji, te tamit moom bu lay làmbaatu yow da ngay mel ni ku ñu daakaande foofu rek, bàyyi ko mu lay làmbaatu noonu. Ma chérie, bàyyil liggéey bi, dama xooli feneen, Yàlla jeexul, dama xooli feneen, dégg nga?
Bés daal maa doon génn ak benn paa. Kooku sama mbokk la sax. Paa bi daal, ma dem ba ci digg bi, après ma am ci kër. Paa bi muyu ma ja paa benn jour laa ko maccal rek, paa bi muyu ma jàmm. Yaa ngi dégg?
Paa bi ñaataat la am?
Paa bi kay am na ay goro.
Kon paa la, paa paa paa.
Paa kooba dafa kooba te man tamit dama ko gën a wuyu.
Waaye yow fu ngeen gisanteeg paa bi ba ñëw yow moom sa histoire bi gaaw na di ñëw rek maccal paa bi, ñëw rek sax awra.
Non.
Ah.
Commencé nañ mu comme day voyagé, mais bu daa ñëw fi dama ko daan dawloo di ko dawloo. Après ma ne xaaral ma jëm ko gisante moom benn yoon rek.
Waaw.
Paa bi dama ko macca baat ki Serigne Touba, dañoo génn mu jox ma caabi oto bi, dafa tiit mu jox ma caabi oto bi.
Est-ce que foofu doo ko zirik tamit?
Seydina Muhammad, bés bi fenuma, billaahi.
Alxuraan karim, da ngeen génn rek mu jox la oto ba, xaw ma caabi oto ba.
Génn, mu ne ma am caabi, ma ko lii la, mu ne ma moom dafa tiit. Bàyyi kooba yooyu noonu woon ko ne ko maa la gën a doomeeraam, mais li mu yor dafa gàtt.
Yow moom, yow xanaa noo ma celee paa bi yow?
Bis nag ñun say élément la ñuy yor lañu.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, bul joxe détails yi sax, comme du live boobu samedi, bul joxe détails yi trop. Waaw, ma chérie, ma chérie.
Paa bi, déglu ma, paa bi ma am jëkkër ni ba léegi paa bi bawu ma. Mu jigi dama changé numéro ndax mu may ma jàmm. Instant yi police fu na laa mujjoon dem Sëñ Tuubaa. Paa bi sonal ma wit, ay mbokk yu sës lañ man ak moom.
Waaw, ma chérie, yaa nekk ci sa photo bi nii?
Man la ak sama jëkkër.
Et yow moom mën ngaa def genre match yooyu. C'est vrai que l'apparence est trompeuse, waaye moom mi photo bii rek woyu la, woyu la, maa ngi mooma yam, woyu la.
Paa bi nag lu ci neexoon ma, damaa yoroon ay vidéo mu dama naa woo appel vidéo su nekku ba ne dung. Ma yoroon ay vidéo. Dañ may waaye takk, paa bi sonal ma witt, ma ne ko sa vidéo yi soo ma bàyyiwulee. Sa goro bi yor naa numéro moom laa ko transféré, man dara saxuma. Mu riggal ñu demaat ba semaine bi may takk, paa bi sonal laa ku ne mu woo sama yaay, ku ne mu lay woo naan ay kii lay takk, dinaa ko gis, dinaa wax ak moom nangam nangam. Ma dem ba palaasam fi muy liggéey. Ma indi ko fa bukaar boo xamante ni rek dem sama yoon. Mu daal di ñëwaat ci suñu kër di wax ak sama yaay naan ko waaw, diw ñëwoon na fa di wax ak man nangam, man sax bàyyi naa nangam. Mais paa bi daal moom heure bu duggee sama TikTok bu ma publier xol bi day jugaat.
La est-ce que Waa yow tamit ma.
Du bàyyi. Sama yaay ne ko yow gis nga kii moo la gën a nekk kooba, moom xale la, dawul dara, te yow am nga jabar, am nga ay goro, na nga ba jàmm.
Xaara xaara ma.
Sama benn xaritu policier moom laa ko booleel, mu doon ma may jàmm ni instant bi nii ma changé sama numéro bi.
Mam Jaara, def naa la modérateur, dégg nga? Mam Jaara, Mam Jaara, yow laa defagum modérateur YouTube pour le moment, dinaa jëlaat yeneen ñaar. Mam Jaara, def naa la modérateur, mais bul muté de, fii amul muté, man samay live amul muté, bloqué. Bon, ku de ku waxul lu garaaw moom bu ko def dara, bàyyi ko mu kuy ruube, bàyyi ko mu ruube, mais kuy saaga moom bloqué ko. Boos moom bloqué naa ko bu yàgg, boos moom bloqué naa ko bu yàgg, loolu amul sax, demal ma ñëw. TikTok moom calculé wu ma ko trop parce que xam naa ne sama modérateur yaa ngi fii, nu mu ngi fii, mooy loolu, nu day gérer ba mu neex. Mais YouTube, Mame Diarra, yow yaa fi nekkagum pour le moment, bloqueel ma képp ku saaga, yóbbu ko ardo. Kuy ñëw nag di lële, di ruube, di tooñ ak yooyu, jarul bloqué. Wax dëgg Yàlla, kuy ruube di tooñ, même bu may tooñee sax jarul bloqué, ma chérie.
Waaw.
Waa léegi nag paa bi noo mujjee ak moom?
Sama benn xaritu policier.
Waaw.
Di ma wooyee, di ma menacé, di ma saaga, di commencé daal. Mu gis sama yaay ma yow kan ngay waxal? Mu ne ko diw. Mu ne ma kii da laa mënut a bàyyi. Sama yaay woo ko téléphone, wax ak moom, moom mu ne bàyyiwul. Ma woo ko policier bi, ma woo ko boole ko ak moom, mu ne ko ba pare dafa jëloon sama photo def ko profil WhatsApp am. Léegi kooku ne ko yow li ngay def ni baaxul. Te kii am na jëkkër, nga jël photo am dem def ko profil WhatsApp. Nit bu amee jëkkër da nga koy bàyyi. Kii am na jëkkër, mu ngi sëy, bàyyi ko. Mu ne waaw, mun kay kooku daal jël fil bi nag ko mu ne ko li nga defee tey bu la si yóbboon yoon, yow yaa koy tooñ. Parce que da ngeen doon génn, affaire bi jeex na, foofu la ko Yàlla yem. Nit def na lu nekk si jigéen, Yàlla ne leen fii la seen diggante di yem, mu jeex, mu jeex, bàyyi jàmbur bi.
Waaw, xanaa paa bi moom amul ay jabar?
Paa bi benn jabar la, mais xam nga rek mère duñu leen dundloo yenn yi.
Ma chérie, waa oto ba laa bëgg a xam fu ngeen mujjee ak oto bi moom.
Dama ne dañoo génn, moom mu jox ma caabi oto bi.
Waaw.
Dafa tiit, man moom dèjà mënumaa dawal, mais li ma ko def xam naa ne xel bi moo dem, mu jox ma caabi bi.
Waaw.
Dama am, mu ne ko lii nag, mu ne ma am caabi bi, mu ne ko man damaa mën a dawal, nga am caabi.
Waa léegi nga jël caabi bi def ko nag.
Non, man dama ko joxaat parce que man mënumaa dawal benn, mënumaa dawal.
Waaw.
Mais xel mee dem, mu jox ma caabi oto bi.
Waaw.
Ma la ko jox, damaa tiit, mu ne ko looy tiit?
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Ba sama wit ba sama jëkkër jot si sama jëkkër ne moom tamit day am moom problème, mu ne ko non non.
Waaw.
Am moom benn problème, li may lijjanti lijjanti naa ko ba pare. Bu ngay bàyyi nag ba mu commencé waat, parce que du ma sonalaa sama instant yi changé waat naa numéro. Ma ne ko nag xanaa mu gis la feneen, mais man du ma woo ndax yoru sama numéro bu bees bi yoru ko. Na ma baax na, bis bu la woowaatee wala mu commencé di waxaat leneen la ñuy wax.
Mais moom daal du am ay seetlu. Maanaam mën naa létt ba rafet. Ñëw ne ma sa létt yi rafet na. Boo solee nuisette, du ko sax remarqué, lu la rafet na. Mën nga taal cuuraay, bu wàccee ñëw, lu sax ne la neex na yooyu noonu. Léegi ma dem ba commencé délaissé wu nag. Bàyyi yooyu yëpp parce que dama ni peut-être kii ki ma koy defal jaru ko. Léegi moom suñu 2 ans de mariage bi yàggul, même bu ñuy def rapport tamit, genre du la fowee fowee yàgg yooyu. Te man duma tooy. Damay utiliser yu tooyal yëpp, mais duma tooy. Il faut mu utiliser qualité pour mën a sëy. Mais bu dee bu dugalee moom dina neex. Mais heureusement ba loolu ndax parce que boo dugalee dina neex. Mais suñu kii bii nii, suñu anniversaire de mariage bi, man dama koy féete. May bis bi maa ko maccal ba mu daanu. Mu daan de ba pare wan ma ay xottam, tourné tëdd ni daa sonn.
Mooy doomaraam kay waa.
Fekk man préparé woon naa ba pare nag, diw sama carte ba tooy, di xaar bu paree dugal. Mu ne daa sonn, dem tëdd. May bëgg a jooy. Ma tëdd, waxuma ko dara. Léegi ñu xëy parce que après lendemain bi ñu tëddaat, man ma sonn, ma ne ah tey moom damay teel a tëdd, ma teel a tëdd. Mu ñëw rek fekk ma tëdd, mu xëcc sama yére bi, fekk man soluma silip, mu ñëw rek dugal ko may gis. Xam nga loolu day metti. Mu nekk si nekk si, mu jóge ma mer ni ko bàyyi ma, yow yaa may gaañ. Amul préliminaire, amul dara. Ay bés léegi nag man si laa ko merewee, waxuma ak moom te moom jéemul cherche à comprendre que lan moo xew. Xaw ma da koy tay tey, xaw ma lu muy def nii.
Yow sa jëkkër moo nekk si photo bi nii?
Non, kii sama mag la.
Waaw, parce que bu doon sa jëkkër naa la ne yéen ñaar bokk leen ndey ak baay. Ah, tiital nga ma di, dañoo niroo di waaw.
Kii sama mag la. Instant yi nag maa xam lu may def parce que mere naa ko, waxante wuñ, tuddante wuñu moom. Dañuy romante nii si néeg bi. Te moom jéemul cherche à comprendre lu tax du ñëw, lan moo xew. Te man à chaque fois bu ñu daan am problème dama koy wax, toog ñu waxtaan, lii ak lii moom a metti. Te bu yàggee de.
Anamu?
Moo tax instant yi xamul lu may def.
Ma chérie, est-ce que jéem nga toog ak moom, nga waxtaan ak moom?
Waaw, man à chaque fois noonu laay def, damay waxtaan ak moom ni ko man lii ak lii neexuma, jigéen dafa soxla ku koy complimenter, ku koy def lii. Te danaan la waaw, ba pare changé wul, du gis benn changement. Xam nga loolu tamit neexul. Yow da ngay bëgg di def ay effort, di leetu, di sañse, ngay bëgg sa jëkkër di la koy wax. Mais moom dara.
Ma chérie, Comme noonu la demee, xam nga ni ngay def mooy tout simplement, ñaata temps ngeen sëy nii déjà?
du la. Te def na 6 ans de relation.
6 ans au mariage.
Ku ne topp ma. Non, 6 ans kii nii lañ génn, après mu takk ma, def nañ 2 ans de relation, de kii de mariage.
2 ans de mariage ngeen def. Ba nga début mariage bi ba léegi nii lay doxalee?
Nii lay doxalee, du la complimenté, boo waxee mu ne man awma, du ma remarqué. Awma seetlu.
Ah. Amul seetlu, ok, amul seetlu. Kon moom daa gumba gumba passagèrement daal, moom dafa xaw a gumba daal, moom ay bëtam leeru ba amul taxaw seetlu. Ba ngeen daan génn nii la doon réagir?
Non.
Ah, ça m'étonne pas. Kon moom ay bëtam ci biir sëy bi la muuroo daal. Moom ba ngeen di génn, moom ay bët yu leer la yoroon ba looloo tax mu takk la.
Leer.
Waaye ba mu la takkee ba léegi te yow changé woo dara, yaa ngi cekke te yaa ngi lijjanti sa bopp, yaa ngi mel nu la neex.
Waaw.
Te ay bëtam daa gën a lëndëm. Ok, ma chérie, li ngay def mooy tout simplement sañse moom bu ko bàyyi. Gis nga ni nga doon sañsee génn bi, xam nga yéen tamit jigéen ñi leen ngeen mën, jigéen sénégalais mën na leen. Gis nga balaa ñuy sëy dañuy sol ay pantalon, di sol ay jupe, di sol ay sous-fesses, di sol yu cekkate ba góor bëgg ñu. Ñu bàyyi ba ku góor ki, parce que dañuy ut jëkkër, xamante nañ dañuy ut jëkkër. Buñ demee ba ku góor ki takk ñu nag, xas ñu ba moom ñu nekk fa di def yëfu maam yooyu, di sol ay yére olof, ay taay maam, ay sëx sëmbaxal, ay sër, ay lu ne pour bëgg doon les femmes parfaites daal, bëgg doon femme parfaite. Te femme parfaite du si accoutrement, du ci solu ngay doonee nuñ koy waxatee jabar ju baax. Jabar ju baax ci jikko la, ci doxalin ni ngay doxalee, waaye du ci solin. Bàyyi leen bu leen ku góor ki gisee, ku góor sax bu taxawee ne la li nga doon sol ci génn bi bëgguma ko ci sëy, non, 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 yow tu te trompes. Bàyyi laa gën a yomb bàyyi ni may solo pour la ba ngay génn ak man, du ci loolu nga ma bëggee. Sama solu yi, sama jiin yi, sama sufes yi, sama lii nii, ba ñu ma nag nga ne ma gënal defaraatal, parce que jànkatu ak sëy du benn. Nga ne ma gënal defaraat sa solu, ma xaw a waaw, sufes yu gàtt yeeg yooyu ma koy bàyyi parce que dama lay respecter au minimum. Waaye tamit du tere nga bëgg maa changer du la may solu yëpp, nga bëgg maa def ibaadu, bëgg maa def maam tab may xale bu ndaw, du ma ko nangu. Arrêté leen loolu. Bu góor di génn ak yow, nim la gisee noonu, noonu la la bëggee. Doo bàyyi ba dem dugg ci sëy bi nga bëgg changer sa accoutrement. Loolu bu ko góor ki demee ay bëtam bu lëndamee, yaa ko waral.
Ay bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Dama fatt sama bakkan yi pour ñu may ma xàmmee.
Waaw.
Parce que dafa siiw ci TikTok bi.
Dangaa siiw ci TikTok bi, ma chérie.
Dama dëkk ak ay dëmm.
Dangaa la?
Damaa dëkk ak ay dëmm.
Yow yaa dëkk ak ay dëmm, luy loolu ma chérie?
Maanaam sama papa dafa takk benn xale bu jigéen bu sëy si biir kër gi, mais kooku setul.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag femme bi ak ay mbokkam ñoom dañoo, seen famille bi dañoo bëri.
Waaw.
Léegi sama mag bu jigéen dafa feebar, feebar bu méttee métti.
Waaw.
Ba mu mujjee gaañu.
Waaw.
Léegi man may déglu xale bu jigéen bi muy naan ko, moom ak magam bu jigéen ak yaayam ñuy waxtaan, dama leen a bett, muy naan ko diw bi daf ñu sonal trop, mais buñ jaaree ak fuñ jaaroon ak magam lépp abal ñu.
Yow lu looy def ci kër gi yow? Kër goo xam ne sa maga fa doon sëy.
Non, dégg ko, dama ne sama papa moo ko takk andi ko fii, sama yaay booy aawo.
Ah, sa wujju yaay la.
Sëy si sama wujju yaay la.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waa.
Léegi bu ko waxee ni ko man dama leen a sonal, mais buñ ma jugalee comme du jugalee sama mag, dinaa fekki sama mag. Yaa ngi dégg? Léegi sama yaay dafa am benn bébé bu góor, yàggul koo am. Xale bi daal di jékki-jékki moom aussi daal di gaañu.
Eh, sa mag bu jigéen moo gaañu après sa.
Sama rakk gaañu. Léegi nag instant bii di may wax ak yow nii, sama rakk bu góor moo nekk si diggante lu métti, dafa feebar ba dafa sonn.
Yee.
Ins bi dafa jaaxle, xaw ma nu may def te bëgguma ci xàmme ma parce que dafa siiw si TikTok bi, moo tax ma ne xaaral ma woo la. Léegi soo amee koo xam ne dafa mën a booleeg sëriñ boo xamante ni dafa aay ba yóbbu sama rakk, parce que kii dafa feebar, dafa sonn.
Waaye yow déedéet, attends, ba nga leen bettee ci néeg bi ñuy waxtaan, lan la doon wax exactement ba nga jàpp ne ñoom ay dëmm lañ? Parce que dëmm du ne dëmm du nii rek ma chérie, dëmm moo bu rëy la, gros mot la.
Day na ko man dama leen a commencé sonal man mii, parce que man maay jóg di dem di def ay ñaan di indi sama rakk yi, sama yaay moom fonkul yooyu. Mu ne ko diw dafa commencé sot di dugg si lu yoonam nekkul, mais buñ ko jaaralee fuñ jaarale magam, dinañu abal fekki magam.
Le
Loolu la ko wax.
Mais loolu mun na am dañ koo liggéey. Kan moo la ne loolu affaire dëmm forcé la? Parce que loolu rek mënuñu cee conclure ne ay dëmm lañ.
Daf ko teg. Non, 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 parce que ñoom nit ñi dañ leen di daw, ñi leen xam dëgg dëgg dañ leen di daw. Moom ay doomam sax kenn nangoo ko takk, parce que suñ waxee dañ naan kooku famille bi bokk baaxul, am na ay doom yu mag.
Waaw. Ih, moom doy na waar di. Léegi sa yaay lu mu wax ci mbir mi moom?
Ah, moom nee na gëmul affaire de sëriñ.
Kon sa yaay, xam nga sa yaay moom sëriñ la visé, yow moom yaa visé affaire dëmm ma chérie. Est-ce que du affaire sëriñ rek?
Non, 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 xam naa li ma lay wax.
Ah waaw, ok. Léegi kon nañ déglu rek, xool ba xam dina am ku lële, ba xam dina am koo xamante ne lële na, koo xamante ne aay na ci affaire.